Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Xam ngeen ne Ngouda Mboup moom bokk na ci ñiy xelal Pastef lu jëm ci wàllum droit ak yu demee noonu, bokk na ci biir instance bi. Moom nag bind na léegi ci page Facebook am wax ne le leader de Pastef reste toujours éligible pour les élections présidentielles 2024. Maanaam daal nee na njiitu Pastef bi dese na ay droit am toujours ngir mën a nekk candidat. Donc précisé wu ci nag, maanaam yaatalu ci yan raison, mais buñ sukkandikoo ci wax ji, xam ngeen ci ngoon ak léegi ñu ci ëpp nag ci homme politique yi, bokk na ci ku mel ne Malick Gakou, Mimi Touré, ba xam ngeen sax Cheikh Tidiane Youm bu PUR ak ñeneen daal, ñu ngi joxe seeni soutien ci wane daal ñu ngi nii toujours ci ginnaaw Ousmane Sonko, di ñaawlu nag yi nga xam ne état mi ngi koy teg ci kawam te jublu ci lu dul xañ ko mu bokk ci joŋante yi. Mais xam ngeen mbirum droit dafa bëri ay kii, donc xam naa nag liy desaat ci te dégg ngeen ne avocat yu Mame Mbaye Niang wax na ne Ousmane Sonko moom perte na ay droit am, ndax article 29 ñoom ci leen wax daf lay man daf koy tënk ci du mën a bokk ci, du mën a bindu, te ku munta bindu ci liste yi pour mën a voter, ku munta voter daal munoo doon candidat. Mais ci biir ñenn ñi nee nañ 6 mois lu ëpp 6 weer, te 6 weer la comme ëpp ko nangam. Loolu daal yaakaar na ne dana des moom di coow yoo xam ne nit ñi dañ ci continuer di wax. Waa nag ci faat rek am na fii ba 6 fan pour def recours. Recours boobu nag la ñuy ragal moom ñu mën ko dugal. Avocat yi nag ñu bëri xëy na defaguñ conférence. Xam ngeen ne avocat Ousmane Sonko mbooloo lan faaw ñu gisee waxtaan ba juboo ci benn mbir, ndax ñoom li daal journaliste yi ñu mën a wax dara ba pare gisaat beneen dikkaat ci ñoom bu ñuy wax ci droit la ñuy wax. Donc kon xëy na ñoom li ñuy gën a xaar, comme waxoon naa ko ci bëccëg, muy lu mën a déterminer mooy ñoom li ñuy wax, ndax mbirum droit moom ñoom ñëpp a ko jàng waaye duñ ci juboo. Kenn ku nekk da nga koy interpréter, bokkut ak leneen nga xam ne boo ko jàngee, parce que ni nga koy mën a firee comme firi ne lu ëpp 6 weer, ñoom day amaat yeneen laxas yuñ cee dugalaat lu wuuteeg li baat bi firi. Loolu moom mooy problème mu droit ak ñoom. Ñoom seen jëm bopp sax duñ ci juboo, waxuma la ak keneen. Mais bon, nan reste toujours rek di xaar, xëy na fii ak suba maanaam am leneen lu ci gën a reer ngeen woy di topp FPCW.